Shaytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ni mbokk yi ànd ak seen YouTube Guet Sarr TV, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel ci weeru teddu mag wi, di ñaan Yàlla mu kattanal ma ñu wér bañ mën a eggale des ci koor gi lépp ak yeneen koor yi ñëwaat. Ñaan Yàlla nag lépp luñ ci jaam Yàlla, Yàlla nangu ñu ko te doon ci tawfeex ak réussir ak jàppandal, te Yàlla nangu ñu ko ci gën gaa rafet anam, ci kem nam bëgg ñu jaamoo ko ni. Mbokk yi, ñu ko waxaan ak yéen ci seen YouTube Guet Sarr TV ci njàngalem Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Seexul Xadim ci téeram bi tudd Xuratul Ayni ci naafile yi koor. Ñu ngi ci guddig 24. Guddig 24 nag, sëriñ bi wax na ne ku ci julli juróom benn rakka, rakka bu ne mu jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci xul wala ahad ñetti yoon, dana tabbi àjjana te kenn du ko xisaab. Dana tabbi àjjana bi xayri xisaab, mooy te kenn du ko xisaab. Kon jëfu la def te it bari na njëriñ lool, ndax juróom benn rakka la di ñetti sëlmal, rakka mu ne nga jàng ci Faatiha benn yoon, benn yoon, jàng ci xul wala ahad ñetti yoon. Ko defee noonu yi des na ko tabal àjjana te kenn du ko xisaab. Kon ñu ngi ñaan Yàlla moo ñu dégg ak topp te nangu suñu jaam Yàlla ci gën gaa def anam ñu bëgg ñu jaamu ko ni. Yaxfirullahu lana wa lakum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.